Di nga gestu ci kër gi nga nekk, dem ci mbaar mi fekk fa xar mu lekk ngooñam moom it cëppi cëppi, te yéen a bokk finalité, da ngaa faj sa xiif mu faj xiifam. Boisson glace ak ya ca topp yépp bu la taxee cëppi cëppi da ngay gestu xar mi yam ci sebetam meles ci ko sëgg ci. Waaw, borom téere bi ne xattaa sax yow mi naan xam nga xew na léegi, sa doomay nekk ci pénc def fa luñ ko war a mën a yeddee, nit jël ko pour dimbali ko, benn baat mooy jig ba may yéeg ca taabal ja kenn ñu baal ma xàq ci ñi ma ko sañ wax nag. Nee na bu la loolu taxee cëppi cëppi yenn saay xar romb la jiital ci ñaar doom jooju bis boo koy tiitaroo, nee na xara lay romb jiital ñaar, ñaari doom lay jiital. Mu ne kon différence bi fa mu nekk mooy diggante nit ak nite. Nit ki pour mu xam rôle am faaw d'abord mu bàyyi xel ne fi ko Yàlla jaarale ba ñu mën ko tuddee nit, am na ko fa jaar te sottiwul. Cheikh yëgoon ni accouchement am na ko toll ca taabal ja, Yàlla jël ko jël li mu indaale woon. Jigéen Yàlla dogal na mu ëmb 9 weer toll ci accouchement, sage-femme yëpp daje, ñu amoon yéene ñoom ñëpp mu xale bi judd. Yàlla ne kaay tey dama lay jël jël li nga indaale, ku ci mën dara. Am na koo xam ne bi mu ca tolloo Yàlla da koo jël yóbbu bàyyi fi ki mu indi. Am koo xam ne bi mu ca tolloo Yàlla dafa jël li mu indi bàyyi ko fi moom. Am koo xam ne bi mu ca tolloo Yàlla da koo bàyyi, ñu ne alhamdulilah diw mucc na. Xam nga fan la mucc? Ci dee, parce que benn tànkam mu ngi woon barzak. Cheikh yëgoon ni moo tax gis nga am na safara suñuy wax rëyu, waa safara danañ ko muslu 1000 yoon par bés. Képp ku mas a wax sa yaay cëtëtëtë te baalu la ko, bala ngaa dee di nga fa jaar, bala ngaa dem foo mën di dem di nga fa jaar. Waxati naa de ah. La ilaha illallah. Am na ñu may fajal seen mère de tey. Ah.
Oustaz nga ni.
Waaw waaw. Nee na am na safara bu ñuy wax xëy, waa safara danañ ko muslu 1000 yoon par bis ngir tàng gu mu tàng. Nee nañu képp ku mas a wax sa yaay sëtëtët te baalu la ko, ñu ne yow foo jaar di nga ñam ca loola, safara soos di nga ca ñam. Ah.
Ñu baalu yaay moo gën a wóor.
Kon nañu baalu yaay, dégg nga bàyyi Elie nee na nañu baalu yaay. Mbokk yi, xoolal yaay joo xam ne bis bi doom ji waree juddu lépp luy nokki ci moom tayle na ko pour xale bi juddu. Bi xale bi juddoo moom fàtte na lépp luy mettit, jël ko taf ci dënnam ne alhamdulillahi rabbil alamin. Kooku soo xëyee ba koo def moroom xamoo kuy Yàlla. Déggee naa ci Maam Malick mu wax ne ñu baal ma xaq ba tey ci ñi ma ko sañ wax, mu ne baatu ëmb bis bu ko Yàlla def loo woon góor, am na góor ñoo xam ne jafte la ñuy tëdd seen kër ba keroog ñuy am doom du ñu génn. Cheikh dégg nga li ma wax? Nee na ëmb su ko Yàlla def loo woon góor, am na góor ñoo xam ne jafte la ñuy tëdd seen kër ba keroog ñuy am doom. Xam nga lu tax? Cheikh, ñu baal ma xàq ba tey ci ñi ma ko sañ wax. Jigéen mooy jafte dem marché am lu ko dab, ñu baal ma xàq ba tey, Muy waccu di waccu di waccu ba amatul force, mu sëpp ay loxoom di waccu te li ci biiram mënta génn. Du ca yam de, su demee tuuti kanamam tàmbalee changé, la neexoon commencé naqari ci moom, la wexoon tàmbalee lewet ci moom, muy ut lu mu ca dolli lu ko wexal. Mu dem ba mu yàgg yére ya rafetoon ci moom tàmbalee ñaaw. Mu dem ba mu yàgg la muy kontaane di ko bégee mooy ki ko romb ne ko tey de da ngaa jongama ngir ni mu mel. Maam nee na loolu maanaam ni muy mel noonu, am na góor yoo xam ne bu ñu waroon mel noonu du ñu génn. Mais nee na ñoom dañ koy bégee. 9 weer ngay baagante, nga dem ba bis nga tayle sa dund lépp ak métit yi fa jaar yépp, dara desul lu dul nga juddu, nga juddoo ci noonu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla ne kon summa sabila yassarahu, nga génn. Yëgoo ni xanaa xamoo xale bu mu mën a doon bala ngay juddu faaw nga bind turu Muhammad ci biir dooru juddu. Bu boo bindul tur bi rek faaw mu jaar césarienne. Cheikh Al Hadji Malick Sy moo ko jàngale. Waqad saxaana xaaliqul ibaadi thamaani marratin bi nuuril haadi. Nee ñu xale bi day aju wëndeelu bind miim taxaw. Mu dem ba mu yàgg mu jóge ci kaw wàcc def bind xaa, foofu la contraction yi di commencé. Ñu baal ma xàq ba tey, bu commencé xëpp ndox mu daal di dawalaat bind miim. Su bindee deel rek juddu. Buy wàcc foofu lay bindee deel gi, wàcc génn. Sallallahu alayhi wa sallam. Kooku nga xam ni nag moom nga am tey muy sang bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa wax ni nit dundul dund gu gën a rëy jamonoy ndaw. Moo tax ñi nga xam ne dañuy jàng ci wàllu, dañuy jàng nit pour xam lan mooy doomu aadama, dañu ne Dieu a créé l'homme comme le grand favori de la compétition universelle en faisant de lui son représentant. Ainsi, son sens et sa manière se réfèrent à sa dignité, car l'homme sans la dignité, la personnalité se plonge dans le plus obscur des mondes. Mu teg ci ne man was born neither good nor bad, but the making of a good man requires the making of a good society.
Waaw, luy loolu? Luy loolu?
Hein?
Luy loolu? Lu mu wax?
Waaw.
Thank you. Yow lu mu wax? Lu ma ci dégg de.
Noonu nga ma ko jàngale woon. Xoolal, dafa wax ne Dieu a créé l'homme comme le grand favori de la compétition universelle. Ya Daouda inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bayna naasi bil haqq. Mu ne doomu aadama bi ni ko fi ko Yàlla jaarale, fi ko Yàlla jaarale ba noppi jël ci li mu sàkk lépp, ndax mbindeef yi ak càkkutéef yi ak càkkiteef yi bokkuñu. Yàlla ne nit kon wala qad karramna bani aadam wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum min at-tayyibaat wa faddalnaahum ala kathir mimman xalaqnaa tafdila. Nit a cher. Mu ne kon waxtu wi gën a màgg moom sang bi mooy wax alayhi salaatu wassalaam, mu wax ni mooy dundu ndaw. Dinaa la ci jox ay exemple tey. Ñetti façon doole moo am. Ñetti façon doole moo am. Am na lu ñuy tuddee quwwatu taaqa. Fii ci Sénégal am na lu ñuy wax làmb. Am na ku ñu fay Jiin ne ko yow yaay roi des arènes. Amoon na fi ay at. Roi des arènes ma ko doonoon dem na ba mu yàgg mu dugg retraite. Xam nga lu ko retraité loolu? Daa dem ba mu yàgg ay tànkam tàmbalee bañ. Mu dem ba mu yàgg la mu mënoon yanu ci entraînement àttanatu ko. Ñu xëy suba ne ko a jot na nga def sa jubilé. Loolu mooy quwatu toqa, doole joo xam ni doole yaram la. Am lu ñu tuddee quwatul maliya. Seydi Cheikh Abdou Diouf mi nekkoon président Sénégal, toll na jamono yoo xam ne ñun baadoola yi bu ñu ko masaan a gën a yàkkamtee jëm fa ñu jëm, ñun ñëpp la ñuy wàccee tëli bi, mu topp tëli bi moom kese, benn motaar jiital ko, ñun ñëpp ñu wàccee ñu tëli bi. Ah, mais léegi ñun ak moom ñooy bokk embouteillage bi. Yëgoo Yàlla maandu. Ablaye Wade mi ko doonoon, yenn saa yi ñun ñoo ko daan gën a yàkkamti ñu wàcce ñu tëli bi ñun baadoola yi, moom kese ak benn motaar mu jiital ko. Daa am lu ko Yàlla joxoon. Qul illahumma malikal mulki. Waaye tey ñu nag moom ci embouteillage bi, ki fi nekkit na waaj. Ma ne ki fi nekkit na waaj. Nguur gi du wéy de. Kay ñëwit na waaj, du wéy. Ku fiy toog éternellement amul. Xam nga lan moo dul jeex? Quwwatul ilaahi, wala boog nga ne quwwatul ilaahiya. Seydi Cheikh, ku bëgg am jàmm fii ak fa ñu jëm, bi ngay nekk ndaw joxal Yàlla sa bopp. Joxal Yàlla sa bopp. Jox Yàlla sa bopp mënta weesu nii suñu rakk yi def. Ma jox la exemple tey. Mu ne Seydina Omar alayhi salaam, Omar ibnul Xataab bi muy ñëw ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam, 27 at la am, 27 ans, mu nekk commandant de guerre, 27 ans. Mu ne Talxata Ibnu Abdallah bi muy ñëw di jaayante yonent bi alayhi salaatu wa salaam, di bokk ci généraux de guerre yi, 14 ans la am. Mu ne Zubayr Ibnu Awam moom bi muy ñëw ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam di jaayante ak moom, 17 ans la am. Saad Ibnu Abi Waqaasa bi muy ñëw di jaayante ak sang bi sallallahu alayhi wa sallam, 17 at la am. Léegi nag Cheikh, boo amee 17 ans taxaw ci jumaa ji di noddu, ngeen baal ma de, mag ñi ñooy dajaloo dem seen kër ne sa papa ak sa yaay nee ko na arrêté noddu gi, kuy jaamu Yàlla da ngay gaaw a dee.
Dee la ñuy wax de, dañ ko ba tàyyi de, dañ nga dee.
Ah, gisu leen bi fan yi ki fecc ba dee.
Tey maa ngi dund de ah.
Ci biir géew bi la dee. Lu tax kenn tudd ko? Nee naa ko yow moom xaw ma kañ, waaye bu fekkee fecc bi ngay dekkee moom dina doy waar trop. Ah, bu fekkee ku nekk ca la nga dee ca ngay dekk.
Waaw.
Moom mu dee ci biir géew ci fecc. Ah, Baax na.
yaakaar luwul. Bëri na yërmande. Doy na waar de.
Dekki googu de ku ko fekkee di nga fekkee lu doy waar.
Ah. Maaru dekki fekk.
Ah.
Ah.
Mu ne nag yii nga xam ni yaa ngi koy dund, mu di la jox ay référence. Gis nga nit da ngay am référence, nit da ngay am référence, nga xam ni kii diw mii kat xool naa ko par rapport à ses qualités et ses valeurs yi muy incarné, nga ànd ak moom di ko xool.
Kon suñu la nee ñii nga xam ne ñoo daroon alayhi salaatu wassalaam, lii la ñu am ci ay at. Waaw, kon est-ce que kon dafa jombe wala mu nekk lu extraordinaire ñu ne jeune daayira bi ñoo organiser lii? Ñoom nag dinañ dégg ñaar yi ma lay bëgg a wax ak a ñoo doon, dinañ ko dégg. Dinañ dégg baat boobu. Ah, booy yi dañoo dooj trop, ñu naan dañuy organiser ay conférence. Ah Moussa, di ngeen dégg baat boobu. Dooj bay bëgg a dee, ay booy yu ndaw naan dañuy organiser conférence, ah di mag-mag. Yéen du ngeen xale kenn, du ngeen xale kenn. Ku leen ne booy yi sax bañ leen. Waaw, nee na dafa am benn baat.
Loo bëgg a doon mag.
Loo bëgg a doon mag.
Nekk ci ak ndaw.
Nekk ci ak ndaw.
Moom ngay màggataale.
Moom ngay màggataale.
Loo nekkul ak ndaw ak loo nekk ak ndaw.
Loo nekk ak ndaw.
Boo màggee loolu ngay màggataale.
Boo màggee itam moom ngay màggataale.
Boo tourné fii léegi gis ay géewi dame yoo xam ne ay paa fa nekk di damee.
Waaw waaw.
Tukk muy jàkka, tukk muy jumaa. Dara dóor rek dóor.
Est-ce que Wallaay.
Noonu nag salaatu la yemale. Faale wuñu dara.
Wallaay ndeysaan.
Puus rek, puus rek.
Tabaarakallah. Waaw, bu puus te doo puus.
Ba kañ?
Waaw waaw. Moo taxit de li fi tak tak na lool. Mu ne nag nii ndaw mel ak lii nga xam ne soxla na ko. Mu ne ndaw yooyu kat dafa am ñett yu leen soxla ci jamono. Aleykum salaam wa rahmatullah. Tabaarakallah. Mu ne ndaw ñi ñett leen soxla. Bi ci njëkk mooy seytaane daf leen a soxla.
Waaw.
Ndaw ñooñu
Waaw.
Àddina daf leen a soxla, mais ndaw ñooñu Yàlla daf leen a soxla. Ataatu gayya siba fi lxaalatayni wa ma xasaltu illa ala llathami wa nadami, la borom bul du wax. Mu ne cey, maa ngi toppoon sama ndaw rek di dem, jàppoon ni àddina lu ñu fi teg war naa koo mën a yenu teg, waaye tey bi ma màggee maa ngi réccu, maa ngi ci ay bakkaar yu ma xamul fu ma jëm ak moom. Mu ne noonu lislaam yi nag noonu lañu xam, moo tax léegi ñoom ñëpp a jugandoo songandoo ndaw ñi. Waaye alquran a ngi wax ci suratul kahfi, mu ne innahum fijatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Li ñu leen di doyee ñoom ñooñu mooy ñu am ay référence, di leen xool, teg seen bët ci ñooñu te bañ a teg seen bët ci àddina. Àddina du kër. Ndax dina bokk ci ñi nga xam ne yawmal qiyam ñoom danañu bokk ci ñi Yàlla di keral, mooy ndaw yi nga xam ne dañu jëloon seen bopp jox Yàlla subhanahu wa taala, waaye roy ci afdalu salaatu wa salaam muy sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Seytaane nag kon ne man ñaar ñii dinaa leen songu ba daaneel leen. Iblis nee na ñaar ñii dinaa leen songu ba daaneel leen bu ñu amul doole te amuñu kilifa.
Waaw. Ñaar.
Nee na bu ñu amul doole amuñu kilifa, nee na ñaar ñii dinaa leen songu ba daaneel leen. Ñu ne ko kan ak kan? Mu ne xanaa jigéen ji taxaw ne damaa fas yéene sëy ngir Yàlla. Iblis nee na dinaa la song te duma la bàyyi. Saa yoo jàppee ne tey nga noppalu, ma tegal la ci plateau bi lu tax nga découragé. Ñu ne ko ak kan? Mu ne ndaw li ne man dama jël sama bopp jox Yàlla.